Bu ma daan dem ci sëriñ yi di seet, dañ may wax bés bu sa doom ñëwee de, sa doom ci boppam mooy dem porter plainte Talla Mboup, parce que mook Talla dinañu am beneen problème, moom dugal na sa doom ci yeneeni problème. Buñ daan wax loolu nag, man je pensais que ne xaalis bi mu jël, parce que xaalis bi mu jël, xaalisu rakkam da cee bokk. Man loolu laa doon yaakaar. Ma ne peut-être comme xam naa ne ku bëgg ay rakkam la, loolu lay réclamer, parce que daf ko jëndloo ay tool. Ay tool la Talla Mboup dem jënd ca Njaasaan, na day def agriculture. Biñ may wax loolu, bi ma sëriñ ñu doon wax loolu, damay ne woon peut-être xaj na loolu la xale bi dem di ko réclamer. Ndekete lii mooy problème bi. Talla Mboup ak jabaram dara intéressé wu leen lu dul xaalis. Nuñ ko amee nag baax na, façon buñ ko amee, melokaan buñ ko amee baax na. Ne leen sénégalais yëpp moytu. Man nag moom duma leen bàyyi tey, duma leen bàyyi ëllëg. Lijjanti nañu ba xam nañ xale bi fi mu nekk. Di ñu ngi continuer di teg benn procédure pour am accès ak assistance sociale yi, pour xam lan la leen xale bi wax ba ñu mën koo héberger foofu, ak voyage yi mu ñëw dem Sénégal, lan la leen wax. Est-ce que ñoom bi sama doom bi di dem Sénégal ay 4 jours, 5 jours, ñoom yëg nañu ko? Formation biñ ko def loo, lan la jëlee ci formation bi? Ñu nit li ñu yor, ñu dem tegal leen ko, ñu jéem a vérifier loolu, ñu libéré xale bi, ndax ñu bëgg koo dimbali balaa Talla di ko sànq. Xam nga ne lii jote ba bokkul ak amour. Talla faalewul sama doom, bëgg ko, musu koo bëgg, lijjantiwu ko. Intérêt boppam rek moo ko ñor, mook jabaram. Seen intérêt, nu ñu amee xaalis rek moo leen ñor, leneen ñoru leen. Moo tax keroog toog nañu, jabaru Talla, vidéo yiñ la envoyé keroog kali, jabaru Talla moo ko def loo, moo tëgg scénario bi, moo def lépp. Moo tax sama doom bi wax na ba pare te tudd ko, tuddul doomam. Keroog bi live bi jeexee ci saasi rek, jabar ji daf ma woo, dafa wax rek ma comprendre. Jabar ji daf ma woo ci saasi ne ma: "Gis nga sa doom bi wax na de, gis nga li mu wax yëpp. Heureusement man de tudd ma, tuddul sama doom, ñun duñ ci dara." Ma ne ko: "Mais yow, man laajuma la li nga may wax, man laajuma la ndax tudd na la wala tudd ma wala tuddul sa doom." Mu ne: "Déedéet, damay bañ nga defe ne rek maa ko def loo, damay bañ rek nga defe ne nii." Man muy wax comme ku ñu ku mënatul tëj gémmiñ bi. Bi ma ko dalee nekk ko yaa ko def loo, dafa ne tekk, mënatul wax. Ku la ko wax la ma ci tegal, neewul defuma ko de, dafa ne: "Ku la ko wax?" Ma ne ko: "Comme yaa ngay wut ku ma ko wax ak ku ma ko waxul, comme yow setoo." Ci guddi gi li ma jot ci ay message, jot ci ay vocal, dañ ma ko tere, moo tax yónneewu ma la ko. Détail yëpp la ñu ma andi. Jabaru Talla moo tëgg scénario bi xale bi def yëpp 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 yëpp, moo ko def lool. Famille bi daal kali baaxuñu guddi, baaxuñu bëccëg. Man nag dinaa continuer sama combat. Sénégalais nag, maa ngi leen di ñaan, képp ku Talla Mboup yor sa dossier ne day yóbbu sa doom Europe, du ci sama doom bii lay jaaree. Kii mënul yóbbu sax muus te formation bi, bu soobee Yàlla, bu dee lii moo tax mu dugg ci diplôme ba mu cay am, du ko abal benn njariñ, parce que du ko continuer. Man nag maa ngi continuer sama combat. Yéen sénégalais yi, képp ku am lu Talla Mboup, ku Talla Mboup def lu la naqari, génneel nga wax ko. Li combat la bu ñëpp war a xeex, ndax ñu sauver doomu aadama yi, sauver suñu doom yi. Kii kenn waratu koo nëbbal, kenn waru koo nëbbal tooxi dooni musiba yi muy def di ko def ci doomu jàmbur yi. Kenn waru ko koo nëbbal, na ñëpp génn wax. Justice bi loolu rek lay xaar, loolu rek la justice di xaar, ku ñëw porter ko plainte, loolu rek lay xaar. Parce que sama doom dafa majeur te mu ngi nekk ci réseaux sociaux yi, ñu di ko waxloo, muy def du n'importe quoi. Donc tant que sama doom bi mu ngi génn di wax diine, diine moo ko bëgg, nangam ak nangam, justice mënul def dara. Dañuy mën di toog di xaar ba faay am rek, ak continuer di continuer xeex bi ba keroog ñuy am bunt. Leer na ma ne ñi fa Talla Mboup dóor ci Sénégal bari na, ñi mu trompé bari na, ñi mu trahir bari na, kër yi mu tas bari na. Donc na ñëpp génn, ku mën a dem porte plainte, na nga dem porte ko plainte, ñu songandoo ko. Boo ko defee, di nga ko defal sa bopp, mais di nga aar beneen doomu jàmbur, di nga aar beneen doomu aadama. Parce que kii du nit ku baax, du nit ku ñuy suturaal, du nit ku ñuy nëbbal. Noonu la mel jabaram, noonu man la mel, moo ko gën a bon. Lu Talla tëgg suba ba ngoon, jabar ji complice la. Lu Talla def suba ba ngoon, mook jabaram ñoo ko bokk def, ñoo bokk mbuus, ñoo bokk benn lépp lu ñuy def, ils sont ensemble. Jabar ji complice la.
Ngeen baal ma parce que guddi na, mais jërëjëf Kali.
D'accord, c'est ça. Dinañ si defaat beneen live incha Allah, fekk ñu dajale information yi. Kii ma tegoon tamit audio, fekk mu dajeek ñun beneen sénégalais boo xam ne tamit, parce que man am na ku ma bindoon teg ni TikTok daal di ne Talla daf ñu ne woon daf ñuy wutal visa, xaw ma lan, demandé ñu ay dossier 250 000 ak 500 000, jox nañ ko lépp, mais ba léegi dara. Kooku tamit ci TikTok la ma ko contacté. Yooyu yëpp dinaa ko dajale, ñu ñëw fii, ñu andi seeni preuve, ñu daal di wax tamit sénégalais yi que Talla yi la leen di def. Donc bu dee am na, sénégalais yi xam, bu dee amul tamit, sénégalais yi moom bu ñu déggee wax dinañ xam ne dëggu na wala du dëgg. Donc nous on est là juste pour di waaw, yaa ma gën a xam, leeral dëgg. Donc ñu ngi lay kontaane, di la wax encore une fois courage et massa, Yàlla na Yàlla saafara le reste. Jërëjëf, merci, jërëjëf, merci. Donc gars yi, yaakaar naa ni cas bi ñu ubbee woon mooy kaawu sëñ Fallou, donc muy xale bu góor bi nga xam ne tantam def na le tout ba yóbbu ko kaso. Donc sœur moo nekk ni Oumy. Donc Oumy, yaakaar naa ni sànq ba may xool Wave bi, ñu ngi woon si 550 000. Ah, mooy comme ni ma waxoon gars yi, 2000 francs moo manqué, mais mujj nañ jël 2000 francs bi def ko ba 50 000 francs. Donc vraiment chapeau à vous. Duñu fàtte tamit sunu frère Malick Nar, chéri Amina Poté, borom anniversaire bu mag bi suba incha Allah. Ah, ñu ngi lay kontaanee frère Malick. Gis nañu yëkkati nga 100 000 ne suba di nga ko may famille bi. Donc famille bi tamit am na ñu ma contacté ne ma xamu leen sax lu ngeen def famille fi ngeen leen fekk. Sénégal neexul, comprendre nañ neexul, te Oumy benn loxo la. Donc xale bu góor bi nekk si kaso bi moo si doon jàpp, seen papa jàppatu si, seen yaay génn na àdduna, donc métti na si ñoom, on comprend. Donc ku nekk si kaso tamit day soxla ku ko dimbali. Donc bu nekkee si kaso bi, papam faalewu ko, yaayam dëddu na àdduna, dem na, sëram demeewul noonu, donc day dënd si jafe-jafe parce que mu ngi noonu. Donc yéen ñi fi dugal dara yépp, Yàlla na leen Yàlla fay seen xol. Bu ko defee xaalis boobu tey na ko Ummi nekk di garder rek. Ummi. Donc mu bàyyi la rek nga tàggoog sénégalais yi, nga wax sa dernier mot.
Waaw. Kali.
Bu ko defee suba incha Allah, bu ma Malick Naar, bu ma paree léegi peut-être bu guddiwul dinaa wax ak moom, sinon suba bu ma woowee dina am sax sa numéro, parce que gis na sa numéro mu ngi fii, dina la contacter. Mooy 76 bi, mun ngeen bindaat numéro bi gars yi, comme ça moom si boppam dina ko jëlal boppam, dina jokkoo ak yow. Bu la koy dugalal Wave it, dina la ko dugalal nga jot si. Bu ko defee yow di mu ne Kali jot naa si Wave bi, ñu jaajëfalaat ko baax. Xam naa ne moom bu la ko waxee dina ko def, bu ko duloon def du la ko wax. Ah waaw, muy 76 940 05 97. Ah Malick Naar, bu dee yaa ngi suivre, boobu mooy numéro Ummi. Boo ko si woowee di nga ko si jot, mooy WhatsApp am. Boo ko si yónnee Wave it dina ko si jot. Xam naa nit mun nga ma woo jot ma, mun nga ko woo jot ko, sotti seeg def si la. Boo ko duloon def doo ko wax. Donc yàgg nga def lu baax, Sénégal yëpp teg si seen bët, li gën a tuuti si li ngay def si Sénégal. Donc Yàlla na la Yàlla fay sa xol. Li nga mën encore année bii rek, Yàlla na nga continuer di ko mën. Waaw, Sénégalais yi fi dugal tamit seen 1000 francs, seen 2000, seen 10 000, ñoom ñëpp macha Allah. Sénégal ci xol, sama modératrice bu amul morom bi, moom it day jékki-jékki rek ne ma Kali am maa la mbëkkali door ma arey saf-sap. Maa ngi koy kontaane, ndeysaan, nit ku baax la. Léegi léegi sax Ummi lu complété xaalis boobu moom moo la ko yónnee, muy presque 65 000 francs, 10 000 ak lu teg. Sama modératrice su kër gi moo la ko yónnee, muy nit ku baax, nit ku Yàlla baaxal, nit koo xamante ni macha Allah. Nii rek laa ko gisee si TikTok. Ah, ma jékki-jékki rek chaque jour daf fiy nekk tapoter partager, tapoter partager, ma def ko modérateur ci kër gi. Bu benn jour la ndeysaan mu jékki-jékki rek bind ma WhatsApp ne ma: "Est-ce que xam nga ki nga def modérateur?" Ma ne ko déedéet. Ndeke mu ngi Amérique. Yàlla xam na ko te xaw ma ko woon. Wallahi walazim, pour te dire rek yëg-yëg doomu aadama. Damay commencé live, mais dama seetlu saa yu ma commencé live, compte bi ñu bind Sénégal ci xol daf fiy nekk, day ne gars yi tapoter partager, tapoter partager, te xaw ma ko, tapoter partager, tapoter partager, te xaw ma ko. Mu ne waaw, kii moom chaque jour mu ngi fi, kii xaaral ma def ko modérateur. Wallahi noonu laa ko defee. Ñi ma njëkk def modérateur si kër gi si la bokk. Ma def ko modérateur, def ko modérateur, ñuy dox di dox bu benn jour rek mu jékki-jékki sama Wave 100 000 daal di siy daj. Ma ne waaw, 100 000 bi numéro Amérique. Ma bind ko ne ko sax sëñ bi jërëjëf, xaw ma sax ndeke jigéen la. Xam naa ni dinaa la feeñal tey, ndeke jigéen la. Ah, ñuy wax, ma ne ko kon Sénégal ci xol jigéen nga? Mu ne wallaay. Xam naa bëggaloon ma coolal ko, mais coolal naa la tamit nag. Ah, compte boobu jigéen la de, mu ngi ca Amérique, ca dëkk bu baax ba. Ah, xam nga ñoom nag dañuy nëbbut rek, jigéenu TikTok yi dañuy ñëw def turu góor wala def tur boo xamante ne ko gis yaakaar ne lii góor la. Waaw, nooy dund, xam naa ne di nga ne Kali coolal nga ma.
La nee na mere naa la. Non, bul ma mere, bul ma mere, coolal naa la. Melal ni ñoom Fulaani. Gisoo Fulaani mu ngi Amérique, moom nëbbul boppam, xam nañ ne jigéen la. Mia mu ngi Amérique, nëbbul boppam, jigéen la. Mais bind na ma ne ma mere naa la. Bul ma mere, mais kenn xamul tur bi. Sénégal ci xol rek lañu gis, kenn xamul noo tudd. Man rek maa xam noo tudd, t'inquiète pas. Xoola, mu jékki-jékki wax ak man, mu ne ma maa la yónnee Wave boobu 100 000 te maa ngi koy xeeb. Mu ne waaw, yow la kan? Mu ne man nga def sa modérateur si kër gi. Ma ne ko Sénégal ci xol. Mu ne waaw. Ma ne ko kon yow jigéen nga. Barke yonent Yàlla Muhammad, ba ma koy def modérateur, pour man góor la. Ma ne ko kon yow jigéen nga, yow am nga fit de. Noonu la ñu xamante barke yonent bi. Ndeysaan, si la sauvé numéro WhatsApp. Ndeysaan, xoola, même pas semaine passée dafa jékki-jékki rek beneen 100 000 francs, dafa jékki-jékki dóor ma ko. Léegi léegi nii nii ba kii bi manqué 500 000 ba mu manqué ba ñu tollee si 435 000, moom moo si dolli 100 dollars muy 65 000. Billahi, mu ngi nii, moo yëkkati 10 000 ak 3000 daal di koy may Ummi. Waaw, xam nga ni loolu day wane ne que nit ku baax la. Li muy li may def nii sax bëggu ko, parce que même keroog bu may kii day ne bul wax, noppil rek yow. Mais foog ñu wax nag, xam nga doomu aadama boo defee lu rafet foog ñu wax ko, munuñu si dara. Fu mu ne gisoo sànq ba léegi moom commentaire, mais commentaire tout. Xam naa ne dafa bëri kersa quoi. Commentaire al rek, t'inquiète pas. Ah, Sénégal ci xol, commentaire al. Gars yi, may leen ma ko kër rek, s'il vous plaît. Sénégal ci xol, ah, Sénégal ci xol, jàpp si rek, commentaire al. Borom Amérique ak lu ko wër, waaw, commentaire al nag. Yow tamit damay joxe sa numéro fii de ak sa tur. Waaw, nañu juboo rek, commentaire al, neel waaw, ok. Yoo xam nga ne man rek ngay wër, danga ma bëgg te Yàlla tax. Ku baax nga, sama sista boobu. Gis nga gars yi fa lay may kër. Modératrice la, ak a gaaw ci muté, ak a gaaw ci bloqué. Ah, ñu bëri ñuy yéeg fii, moom mooy jékki-jékki yéegal leen parfois. Ah, parfois am lu fi xew mu bind ma kali doo wàccee kii. Ma ne ko noonu garaaw. Mu ne ma wàccee ko. Ma ne ko noonu garaaw. Waa Sénégal ci xol, waaw, bul ma rusloo nag, commentaire al nag yow tamit. Gars yi na commentaire nag, wala ñu wala ma dootuma live ati. Boo commentairul dootuma live ati. Les commentaires, waaw kay, commentaire na, gis nga ko. Ana sa kii bi sax? Ah, sa commentaire bi dama ko bëggoon épingler, mais lan nga maye kii? Gis ngeen ko, commentaire na. Ndeysaan, amal jàmm rek yow. Waaw, na la jàmm sonal. Gars yi kontaan nañ si yow. Gis nga ñoom Mia ñu ngi Amérique, may nañ la kër. Ah, ñoom Fulaani ñu ngi Amérique, may nañ la kër. Yow si kër gi nga bokk. Ah, ñoom Soso may nañ la kër. Yow xam nga, yow xam nga. Waaw, sama jigéen nga, Yàlla la Yàlla dolli sutura, Yàlla guddal say fan. Ñoom Awa Ndiaye, ñoom ñëpp may nañ la kër. Gis nga waa Amérique yi ñu ngi wàcc, sa mbokk américain yi. Ah, ndeysaan, Xësa, gis nga Xësa mu ngi Amérique. Xësa may na la kër, waa kër gi yëpp may nañ la kër. Dañoo kontaan si yow. Xam nga lii dafay sedd sama xol. Ah, xam nga yaay man maay yow. Ah, ne do bandum te fi nga koy gis nii nag, ndeysaan, nit ku baax la, macha Allah. Yàlla na Yàlla la fa la cat, Yàlla na Yàlla guddal say fan. Waaw, li ngay def si man gis naa ko. Jékki-jékki rek di ma dóor ay 100 000, laajuma la ko, ñaanuma la ko, mais munuma ci dara. Ah, danga ma ne Kali maa lay gis, bëgg la sama bopp, sama grand frère nga, sama frère nga, sama lépp nga. Kontaan naa si yow, Yàlla na la Yàlla defaral jàmm. Wallahi wal azim, nit ku baax nga. Et puis waaw, mu ngi noonu. Kontaan naa, macha Allah. Boo bëggee rek bëgg naa. Jaajëf. Donc Oumy, donc ma bàyyi rek ñu tàggatoo, nga ñaanal gaa yëpp Sénégal ci xol, ñoom Mia, ñoom Soso, ñoom Malick Naar ak sénégalais yi nga xam ne joxe nañu te kenn xamul seen tur, ñoom Sista Niass, ñoom ñëpp ñu ngi Amérique. Donc mu ngi noonu quoi.
Waa Kali, ma jiital la ci ñaan bi ak sant bi ak gërëm bi. Yow moom yaa waral lépp. Yow yaa waral lépp, sant bi ci yow la war a jiitoo. Maa lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla fay. Taxawu bi nga ñu taxaw, yal na la ci Yàlla fay ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal ñi ñëpp ñi nga xam ne dañoo jël seen xaalis yëpp def ko ci Fallou Fall. Maa ngi leen di ñaanal. Yal na Yàlla yokk xéewal yi, yal na Yàlla yokk wér gi ak gudd fan bi. Di leen ñaanal lépp luñ bëgg, yal na leen ko Yàlla defal. Di ñaanal Malick Naar, jëkkëru Amina Poté, maa ngi koy ñaanal bu baax. Li ñu jàppale, yal na Yàlla yokk xéewalam, yal na Yàlla may ko wér ak gudd fan, Yàlla jigoole ko ak Amina Poté, yal na ko Yàlla jiboole ak Amina Poté ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal ñëpp jàmm, yal na Yàlla may ñëpp jàmm. Di
Amiin. Yéen it Yàlla may leen xolub muñ.
Amin, amin, amin.
Yàlla leeral seen yoon, Yàlla defal leen jàmm, defal leen salaam. Sénégalais yëpp ñu ngi compatir di masawu li leen dal.
Amin.
Waaw, Sénégalais yëpp ñu ngi ànd ak yéen ci jafe-jafe yi, ci métit bi.
Donc jàpp leen ni daal Sénégalais yi ñu ngi seen wet quoi, vraiment, parce que là on était 4000, là il est 5 heures du matin, ñu ngi ci 2000 et quelques personnes toog. Loolu day wane que dañoo compatir ak yéen, parce que bu leen mbir mi yittewul loon, cinq personnes nga fi gis wala 10.
Wallahi lazim.
Ah, ñu ngi ci 2000 personnes. Waaw, 2000 personnes toog parce que gis nañu ndeysaan coono bi ngeen am, ñu ngi partagé. Loolu mooy Sénégal. Waaw, Sénégal bu ñuy nekkee si naqar rek, ñoom ñëpp dañuy ànd ak ñoom naqar bi, te gis nañ ne da ngeen nekk si naqar. Donc yàlla na Yàlla teggil leen nattu yi, teggil leen naqar yi, incha Allah. Waaw, mu leen Dina ñëw sëñ Fallou nekkaat seen wet bu neexee suñu borom.
Amin, amin. Amin, amin.
Ok, jërëjëf. Comme ça ma bàyyi leen ngeen noppalu, suba incha Allah ñu déggoo bu ko neexee suñu borom, incha Allah.
Amin Kali. Amin. Incha Allah, jërëjëf Kali, jërëjëf.
Jërëjëf. Merci.
Merci beaucoup, jërëjëf, yal na la Yàlla fay.
Jaajëf, jaajëf, merci. Donc mu ngi noonu la famille, ah, lépp nag encore une fois, comme ni ma ko waxee, ah, sincèrement parler, chapeau à vous. Xam ngeen seen bopp, yéen xam ngeen kër gi nekkatul kër Kaliphone. Waaw, fii c'est la famille. Ah, maa ngi gis léegi ndeysaan Maman Niass, merci. C'est la famille, fii ku nekk fii gis sa bopp. Te gars yi lii la ñu xaar ci TikTok bi, ñu fi waxtaan, di fi wut ay solution, di fi jàppalante, di fi saafarante, di fi sottante xalaat. Ku nekk si métit ñëw fii ñu partager métitam. Ah, maa ngi gis ki nga xam ne mooy Salixaat, ñëw na fi keroog wax métitam ba ñëw ketal ko. Ah, Sunugal TV, merci, mu ngi fii di participer. Madame Sarr Amérique, ah, le reporter, jaajëf. Princesse, kontaan naa si yéen, yéen ñëpp. Ah, justice pour Fallou. Ah, Drianke, jërëjëf. Drianke Sob ambassadeur, kontaan naa si yow. Imam, yow maa ngi lay nuyu, kañ naa laa dégg fii la. Waaw, ñu ngi lay kontaane bu baax. Ah, soo pari, jaajëf. Donc di kontaan naa rek bu baax a baax, comme ni may commencé saa su ne rek, damay ne damay am mbégte, damay am contentement bu nu taalee sunu live, ngeen bàyyi fépp daal di ñëw. Bi ngeen toogee ba léegi bougé wu leen, parce que bu dee nekk ngeen 1000, 2000, 3000, jékki-jékki bougé rek, live bi day nekk 100 personnes wala 50 personnes. Mais ñun ñëpp gis nañu depuis ñu commencé ban heure, 22 heures ba 5 heures du matin, yéen ñëpp da ngeen jël seen siège toog, paa yeeg, mère yeeg, tante yeeg, bàjjan yeeg, ñu am qualité ñeeg, ñëpp a ngi toog di ñu bàyyi xel. Maa ngi jot message yi, appel yi, ah, ñii di naan lii lañ doon xaar si TikTok, TikTok boo xam ne du doon xuloo, du doon saaga, du doon dàgg sante, TikTok pour taxaw problème sénégalais yi, parce que sénégalais yi dañ nekk si souvent si ay problème, mais amuñu fuñ koy waxee, amuñu télé bu ñuy dem, parce que télé yi souvent ñu laaj la ne la pour nga wax fii ngay joxe. Waaw, mais ak Kaliphone moom nit musu fi ñëw ne Kali sama problème bi la am, ma ne ko foog nga jox ma 1000 francs. Amut, amut, amut. Ku am nag ay publicité, souvent ma ne ah, publicité lii la, mais nit ne ma problème bi laa am, ma ko ne da ngay joxe 100 wala 1000 francs, musut am te du musa am, incha Allahu rabbi. Donc ngeen xamee ko noonu que ku am sa problème boo ma contacté daal, buñ ci mënee wax dinañ ci ñëw wax. Bu dee nag mbiru publicité la nag, da ngay jaar kees. Waaw, loolu moom pour mu clair nag, ñi nga xam ne dañoo yor publicité ne Kali dem bëggoon nga defal ma publicité lii, ñooñu moom da ngay jaar kees. Mais bu dee da nga am problème, du ma la laaj fukki dërëm. Bañ nañ ko sax bu ñuy wéef, dama yëgal sama wéef, def si sama 5000 wala def sama 10 000, commencé ne maa njëkkee ubbi baal bi, te du benn yoon du ñaari yoon mu koy def. Mais képp koo xam ne daal am nga difficulté, jàppal ni fii sa kër la, ak lu mënti doon, bind ñu si TikTok, ñu jox la su numéro, nga wax ñu problème lan la. Bu ko defee lu ñuy andi si penc bi la ñu andi, ñu partagé ko ak sénégalais yi, ñu trouver la si solution. Bu ko defee daal, waaw, benn loxo mënul, ñaar mënul, mais fukki loxo mën na. Donc may kontaanaat bu baax, di leen di jaajëfal. May kontaan ci sama lébu bi Soso, ah, lébu Ndoy, maare marem Ndoy, ah noonu la, ah Soso, maa ngi koy kontaane. Sali xaat, jaajëf. Donc di kontaanaat bu baax, di waxaat rek jërë ngeen jëf. Bukali, kontaan naa. Xës borom Amérique, maa ngi bég mon frère. Ah, Dieng Dieng Diallo, merci. Ah Soso, jarul ree de, xam naa ne lébu nga, waaye gën a maa nekk lébu nag. Est-ce que xam nga loolu? Di ngay daanoo rab lay daanoo rab. Mais kontaan naa si ñëpp, di jaajëfalaat Malick Naar, di waxaat encore une fois joyeux anniversaire par anticipation pour suba la, muy le 10 sax, dugg nañ ci le 10. Suñu jigéen, suñu xarit Amina Poté, longue vie à elle, santé de fer, bonheur, prospérité. Gars yi, loolu moo des, ñu souhaité rek Amina Poté cadeau yi fii, anniversaire yi, gâteau yi, partagé leen ko rek, ah, ngeen commentaire ko benn 2 3 minutes rek. Ah, suba dinañ ci ñëwaat. Nii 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 moom bëgg naa ngeen Mayel ma Amina Poté ay cœur. Merci Famalo. Waaw, yii laa bëgg, ndeysaan. Waaw, yooyu laa bëgg, anniversaire yi. Waaw, dinañ ko sopp. Jërëjëf. Waaw, pour Amina Poté. Joyeux anniversaire sunu jigéen. Xam ngeen Amina Poté it fii këram la, yàgg na fi ñëw toog ci live bi, wax fii, ah, jëkkëram di ñu woo, di ñu taxaw, ainsi de suite. Donc bu Amina Poté xewle, day mel ni ñun ñoo xewle. Donc jërë ngeen jëf, ah, Jaarata Sall, jërë ngeen jëf, macha Allah, mu ngi rafet. Suba ñu ñëw ñu dàbbali ko, bu ko defee ñu ñëw souhaité ko joyeux anniversaire. Ah, bu fekkee Diop normalement war na taal live bi ak Amérique ak man, ñu jokkoo comme ni ñu defoon ak Malick Naar bi, ñu gis Malick Naar nu muy defee ak anniversaire tamit ak Amina Poté. Du dëgg comme d'après, macha Allah, xam naa ne du tuuti. Donc mu ngi noonu, ah, chapeau à vous la famille, jërë ngeen jëf. Maam Jaara, kontaan naa daal, sama xol sedd na. Gis naa saa yu ma leen woowee ngeen ñëw teew. Deeta waaye bu ma nee jàpp leen ci Wave yi sax ngeen jàpp. Donc récolté nañu 550 000 ci ñun ñi teg 5000, 2000, 3000, 10 000, 20 000, 50 000. Malick Naar yëkkati na 500 000 teg, muy daal ñoom am nañu 1 050 000 francs. Ndax dëgg fa Yàlla, mention spéciale à vous tous. Waaw, jamono ji génne 1 million ci benn live ni yombul, mais Sénégal yëpp dajale nañ seen doole, daal di fi génne 1 million ak 10 000, daal di koy jagleel seen fàllu. Waaw, jàppale ko si coono yi mu nekkee foofu ca kaso bi. Yàlla na ko Yàlla teggil nattu bi. Waaw, Yàlla na Yàlla sàmm njabootam ak ñoom ummi, ñoom ñëpp ñu leen di ne courage, massa leen coono. Donc jaa ngeen jëf la famille, je vous aime. Ñu def noonu ba suba ak jàmm incha Allah. Di leen baaluwaat ak bu baax seen nelaw yi may dindi. Ñu bëri ne Kaliphone foog nga live, tàmbal nga ñu ko guddi bi duñ nelaw, yaa fi ne. Donc mu ngi noonu, ah, je suis là, vous êtes là. Donc jërë ngeen jëf, kontaan am na. Bonne nuit. Léegi nag libéré naa leen. Léegi nag na ku ne dem tëddi, na ku ne dem tëddi, na ku ne dem tëddi, na ku ne dem tëddi. Fulaani, na ku ne dem tëddi. Sénégal ci xol, na ku ne dem tëddi, ah, na ku ne dem tëddi, na ku ne dem tëddi. Kuy tëddi da ngay tàggoo au revoir. Maa ngi tëddi. Kuy tëddi day tàggoo au revoir. Soso, doo dem, maa ngi lay seen ci kaw. Soso kitel. Ak kan la war a tëddee? Jeng Saala kitel. Ak kan ma war a kite? Mami Fall kitel. Xasa kitel. Jeng Saala kitel. Mama Ñas kitel. Waaye du ngeen kite, kite dem leen. Live bi jeex na. Madame Sarr kite, dara desatul, dara, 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 yaa rek, dara desul mukk. Waaw, toog leen fii, man maa ngi fay live bi, resté de coach leen. Am na kaa buy ñëw, kaa bu garaaw, kaa bu garaaw mu ngi ñëw. Allez, on a gagné, ah, meilleur groupe sur TikTok fii la. Yéen xam ngeen loolu, ah, du fii, ah, meilleur groupe sur TikTok fii la. Te gisuma fi ay xale, ay nit yu am valeur laa fi gis. Bés bu ne mokk dégg naa rox su keroog mu may tooñ quoi, parce que dañ may ne audio bi, mu ne Kaliphone nee na bu ñëwee live am amul ay kaña, amul ay leneen ak leneen. Rox, non, c'est vrai, ah, fii boo fi dégloo xam ne képp ko fi wax kilifa moo fi wax, muy góor muy jigéen, ah, bu déggee voix bi rek da nga xam ne kii di wax du xale bu am 15 ans wala 16 ans. Donc fii la, waaw, fii la, la maison, kër gi, la maison. Allez, yéen ñi abonné wul, mën ngeen abonné. Bu ko defee bu ñuy live waat di ngeen jot notification. Presque ñu ngi si 500 000 abonnés. Donc waaw, lu tuuti moo des pour ñoom 500 000 personnes daal di abonné si ñun. Donc loolu rek day wane ne tamit tuutiwul, 100 000 nit ñëw ne yow la ñuy abonné. Mu ngi noonu, xeebu ma ko, parce que nit ubbi na TikTok am amul sax 20 abonnés, waaye ñun ñu dem presque bientôt 500 000. Donc c'est trop quand même, ah, c'est trop. Waaw, team Kali, team Kali, macha Allah. Waaw, Macky à vie, team Kali, ah, macha Allah, yu neex.